Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ci suñu émission bi nga xam ne mooy Jàng du wees. Ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci al imaanu, maanaam bi rusul, gëm gi ñuy gëm yonent yi, wala bi nabi, wala maanaam bil ambiya yi. Keroog wax nañ maanaam, wala ci biir jàll wax nañ kiimaan yi nga xam ne moom la leen suñu borom di lëkkaleel, ñu koy wooyee al mu'jiza. Tey nag ñu ñëw ci seenub lim, ñoom yonent yi Yàlla yónni, seenub lim ñaata la? Borom xam-xam yi nag dañ cee wuute lool lool, ba noppi ay xadis yu bari yoo xam ne dañoo doon xadis yoo xam ne ci bari daanaka dañoo daxif, bari nañ ci. Waaye daal li nga xam ne mooy li ëpp ci liñ wax mooy seenub lim mooy 124,000, 124 000. Ñoom la Yàlla yónni ci ay yonent. Léegi nag 124 000 yooyu am na ci 313, 313 yoo xam ne ñoo ci ay rusul. Ñoo ciy rusul. Rusul buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yónni ba noppi jox leen ndigalul ñu woote. Dégg nga, ambiyaawu buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yónni te joxu leen ndigalul ñu woote. Kon boo boolee ñi Yàlla yónni jox leen ndigalul ñu woote, am ay diine, am ay sharia, ak ñi nga xam ne Yàlla daf leen yónni te wootalewu leen, amuñu diine, ñooñu boo leen boolee ñoom ñooñu ñëpp mooy nekk 124 000. Waaye nag ci biir 124 yooyu da nga ciy génne 313 yoo xam ne ñoo nekk rusul yi nga xam ne ñoom ñoo am ndigalul woote na Yàllaa leen yónni, xëcc nit ñi, képp ku leen toppul da nga al ko. Léegi nag ba tey ci biir 313 yooyu noonu lañ gënantee ñoom yonente yi, dañoo ëppante ay daraja. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Yonente yooyu ñi ci gën mooy ulul hazmi. Ulul hazmi juróom lañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Yonente Yàlla Ibrahima moo ci topp. Yonente Yàlla Moussa moo ci topp. Yonente Yàlla Nuuhin moo ci topp. Yonente Yàlla Isa. Ñii la ñuy wooyee ulul hazm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom moo ci gën, waaye ñeent ñi ñoo, juróom ñi ñoo gënaat, wala ñeent ñi ñoo gënaat gannaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee. Kon léegi nag bokk na ci yonente yi ñoo xam ne seeni tur ñëw na ci alxuraan ak ñoo xam ne seeni tur ñëw ci alxuraan. Wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk. Am na ci ñoo xam ne nettali naa la ci ñoom, am na ci ñoo xam ne nettaliwuma la ci ñoom. Wa minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus. Léegi nag ñi nga xam ne suñ borom tudd na seeni tur ci alxuraan bari nañ, waaye ñi nga xam ne ñoo ci doon ay rusul wax nañ ne 15 lañ, 20 bokk ak juróom ñoo ci doon ay rusul ñu suñ borom tudd ci alxuraan. Waaye nag bokk na ci suñ borom tudd ci alxuraan ci seeni tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Nuuhin, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Yaqub ak fukki doomam ya ak ñaar. Wala asbaat gi ngay jàng ci alxuraan, asbaat googu mooy fukki doomam ya ak benn boo ci génnee Yusuf. Ñooñu ay ambiyaaw lañ woon, duñu ay mursal, waaye ay yonent lañ. Naka noonu tamit yonent Yàlla Suleymaan wax naa ko, ak yonent Yàlla Daawuda mi nga xam ne mooy baayam, ñooñu ñëpp seeni tur ñëw na ci alxuraan. Yonent Yàlla Yaxya, yonent Yàlla Zakariya, yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Luut ak yonent Yàlla Adama, yonent Yàlla Idrissa, yonent Yàlla Zulkifli, yonent Yàlla Yasax, maanaam Yasax kooku ab yonent la, dégg nga, ak Ayuba ak Haruna ak Ismaahil ak Ishaq ak yonent Yàlla Shuayb. Dégg nga, ñii ñëpp suñ borom tudd na seeni tur ci alxuraan. Waaye nag bu dee ci ñi ñuy wax rusul, rusul ki ko njëkk a doon ci yonent yi mooy yonent Yàlla Nuuhin, moo njëkk a nekk rusul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mujjee nekk rusul. Kon loolu nga bàyyi ko ci xel bu baax a baax. Waaye nag maam rusul yi 15 la seen tur ñëw ci alxuraan. Waaye tamit ar rusul ak annabi yu boroom xam-xam yi dañoo wuute. Bu dee rusul moom mi ngi bàyyi ko rek maanaam ci rasala wala arsala gi firi yónnee wala ar risalatu, maanaam mi ngi ak yónnee rek la. Ndax bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk fi Balxiis naan wa inni mursalatun ilayhim bi hadiyatin fa nadiratun bi ma yarjihul mursalun. Boobu mursala la wax, kon mursala googu yónnee rek la. Kon day tegtale na maanaam rusul buñ ko waxee mooy koo xam ne Yàllaa ko yónni. Bu dee nag ambiyaaw mi ngi bàyyi ko ci nabba a, nabba a gi firi xibaar na. Am na ñu ne mi ngi bàyyi ko ci al maanaam nabba, maanaam annabi bi maxnaa al xuluwu ak kawe. Ndax alxuraan ñëw na ne qaalat man namba aka, man amba aka haatha, qaala nabba an yal alimul xabir. Kon naba u mooy ak xibaar rek. Moo tax kon ñenn ñi dañ ne nabi yu mooy rusul ñooyam.
Ambiyaawu ak rusul benn la, maanaam ñoom ñaar ñëpp Yàllaa leen yónni. Am ñu ne déedéet, maanaam ambiyaawu mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yónni te joxu leen ndigalul ñu woote. Rusul mooy ñim yónni jox leen ndigalul ñu woote. Am ñu ne déedéet, ambiyaawu mooy koo xam ne dafa ñëw fekk rusul bu ko jiitu woon ba jàll, mu ñëw di yeesalaat diiney kooka, di ko yeesalaat, waaye nag du indi beneen atte bu bees, waaye da koy yeesalaat. Rusul nag mooy koo xam ne moom ñëwut fekk benn diine, dana ñëw ñu sosloo ko diine ju yees, yónni ko ci ñoo xam ne dañooy wedde wala ay jaamukati xërëm ak ñooñu, mu ñëw daal leen woo ci diine. Ambiyaaw nag mooy koo xam ne day ñëw di dëgëral la rusul bàyyi woon gannaaw. Kon wax yooyu yëpp am na ci daal, borom xam-xam yi dañ cee bëri wuute yu baree bari, waaye loolu la nga doyloo ko ci. Waaye tamit nga xam ne yonent yi ñoom ñëpp ñoo bokk jenn diine juñ doon woote, muy islam. L'islam buñ ko waxee di caage ne rek ci mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mbooleem xeetu diine yi ko jiitu woon te Yàlla reconnaître woon ko, l'islam lañ koy tudde. Shara'a lakum mina diini maa wassa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa maa wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Iisa. Maanaam ba yooyu yëpp jàll, maanaam ñoo ñëpp jenn diine lañ bokkoon. Wala tatafarraqu, amuñu benn tàqalikoo ci ñoom ci seen biir. Waaw, mën nañoo wuute nag ci ay sariha, waaye wuute wuñ ci tawxid. Tawxid moom ñoo koy bokkale, muy wéetal Yàlla ak jàmm, waaye sariha yi nag ñooy wuute. Waaw, sariha yi mooy wuute. Borom xam-xam yi wuute nañ ci ndax ñoom seen sariha sariha lay doon ci ñun wala ñu ne seen sariha sariha lay doon ci ñun, lu dul ne sunub sariha daa ñëw wuute ak moom. Yooyu tamit bëri na wax yu ci borom xam-xam yi wax lool. Bokk na ci yonent yi li ñuy gëm ci ñoom mooy dafa am ñett yoo xam ne dafa war ci ñoom. War mooy loo xam ne suñ borom da leen koo mooñaale, ak ñett yoo xam ne dafa jomb ci ñoom. Ñett yi nga xam ne moo war ci ab yonent mooy dëggal. Ab yonent du fen mukk, lu mu wax dëgg la. Ba ca topp maanaam mooy ab yonent, ba ca topp maanaam mooy li ñuy wax amaana, mooy kóolute. Ab yonent du wor. Kóolute mooy day fexe ba du mooy Yàlla ci ay cëram, du def lu ko sarixa di jëme, du def lu araam, du def luñ sib. Loolu mooy amaana. Ba ca topp maanaam mooy tabliix, mooy jotal li ko Yàlla yónni, du ca nëbb dara lum néew néew, lépp dana ko jotalee, ak donte dañ koy lor ak di ko rey ak yépp. Waaw, ndax bari na yonent yoo xam ne rey nañ leen. Wax nañ ne banu Israël rey nañ lu tolloog 70,000 yonent, am na ñu ne 70 yonent. Kon yonent yi am ñoo xam ne ci woote li leen Yàlla yónni ci lañ leen rey ba seen bakkan des, waaye mu nëbbuñ ko. Kon ñett yooyu dafa ñoo war ci ñoom. Ñett yi jomb ci ñoom nag mooy fen. Ab yonent dafa jomb ci moom muy fen, mënu ko. Dafa jomb ci moom muy wor Yàlla, mooy di def ay bàkkaar wala di def luñ sib ak yooyu, mënu ko. Naka noonu tamit dafa jomb ci ñoom ñuy nëbbu dëgg gi leen Yàlla yónni, faaw danañ leeral dëgg googu. Waaye tamit dafa dagan ci ñoom lekk, dañuy lekk, dañuy naan, dañuy denc soxna, dañuy jaay, dañuy jënd, dañuy feebar. Lu dul feebar boo xam ne day tax nit ñi di leen daw, ni ki gaana ak siti, bépp feebar boo xam ne day tax nit ñi di leen daw duñ ko feebar, waaye lu dul loolu rek danañ ko def. Lekk ak naan ak yooyu yëpp tamit dañ ko def ngir gën a mat, ngir gën a mën a tolloog nit ñi, gën leen a mën a wax, nit ñi gën leen a mën a roy. Moo tax maanaam bi musrikoon di wax naan Yàlla ana lan moo teewoon mu yónni malaaka waaye mu yónni nit, suñ borom ne walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun, ak yeneen aaya di wane ne daal bu yónni woon malaaka nit ñi duñ ko mën a jege, ndax malaaka du lekk, malaaka du naan, malaaka du sëy, du jaay, du jënd. Kon bu ko nit ñi bëggee roy ca loola dana metti. Kon day indi koo xam ne dañ koy mën a roy ca na muy def. Moo tax yonent nu mu gën a nuur ak nit ñi rek gën a mat. Moo tax yonent bi sallam gën a mat ci yonent yëpp, ba Alxuraan na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moom yonent bi sallam nag mooy mujjantalug yonent yi, moom loolu moom la ko suñ borom jagleel. Wa ma arsalna ba noppi tamit suñ borom moo tax yonent bi sallam dafa wax ne ana xaatamu nabiyina la nabiyya ba'di, man maay kii mottali nabiyina yi daal nabiyya ba'di. Foofu waxut maanaam maay mottali mursaluna yi, ndax bu ne woon maay mottali mursaluna kon nabi yu mën naa ñëw gannaaw, ndax nabi wax naa leen mooy koo xam ne rek moom Yàlla yónni woo ko. Waaye bu nee nabi yu nag, ndax nit maanaam dañuy wax ne bépp yonent bu doon mursal nabi yu la, waaye du caagi ne ku doon nabi yu mursal la. Kon bu ne man maay mottali nabi yu ne yi mooy yonent jeex na, waaye bu ne woon maay mottali mursaluna nabi yu mën naa ñëwaat. Kon loolu tamit da nga koy dégg ci seexa bi. Moom képp tamit mooy koo xam ne suñu borom daf ko yónni ci mbindeef yépp, ku dul moom dafa am xeet wun la tënkoon, waaye moom nag suñu borom daf ko yebal na ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yow moom yërmaane nga ci mbindeef. Jeneen aaya na wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas inni rasulullahi ilaykum jamian, ndaw lu Yàlla la jëm ci yéen di leen woo yéen ñëpp. Fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin. Yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne day tegtale, bëggoon nañ ko gën a leeral waaye waxtu yu moo ñu jot, xëy na du ñàkk ci yeneen i jamono Yàlla na ko suñu borom nangu te barkeel ko. Ñoo ngi jéggalu ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.